Bismillahi arrahmani irrahim. Inna alhamdulillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyi'ati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Sallallahu ta'ala alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira. Mbokki leeral pas-pasu adiya salafiya, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di ñaan sunu borom bi tabaraka wa taala mu defal leen tawfiq te defal ñu ko, defal leen saada, defal ñu ko ñun ñëpp. Di ñëwaat ak yéen ci beneen xalqa ci ndéggat lii nga xam ne ndéggat lu gàtt la goo xam ne yaakaar naa 45 secondes lay toll. Kii wax mooy saaxibu taqdis, borom mahattaat, Mouhamed Ahmed Lo, al imam al docteur Mouhamed Ahmed Lo, moom mooy wax ci ndéggat li.
Moo tax ci xadiisu Abdullah ibn Ukaym radiallahu taala anhu, daf ne dégg na yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam mu ne: man taallaqa shay'an wukila ilayhi. Ku takk dara, Yàlla bàyyi ko ak moom. Xadis boobu Tirmisi génne na ko, wal imaam Ahmad ibn Hanbal génne na ko ci Musnad, ci sanad boo xam ne bu wér la. Ku takk dara, ñi bàyyi la ak moom. Kooku doon lu leer nañ loo xam ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax. Xadisu Uqbata bni Amir, xam naa danañ ci ñëw sax ci kanam.
Xam naa nag da doon waxtaan lu aj ci wàllu takk téere. Xam nga takk téere day masala boo xam ne ñi bàyyi xel leen masala bi, maanaam leer luñ ci takk téere ndax dagan na daganut, ak wuute bi ci am, lan moo ci raajix ak lan moo ci marjuux. Déedéet, loolu yeneen xëy na ñeneen borom xam leer nañ ko pare. Waaye bi muy jàngale loolu la doon jàngale. Xam nga wàllu takk téere nag moom, donte am na xilaaf, waaye dafa am xilaaf, dafa am ci loo xam ne moo gën a nekk raajix, mooy takk gi bu dee alxuraan dong dagan na. Loolu Cheikhul Islam Taymiya moom la dëgëral ci téere bi Majmuul Fatawa, bi téere bi tudd ad-Dalil wal Burhan ala sar'il lil insaan Ibnul Qayyim. Wa kadalika ñenn ci saxaaba yi daan nañ ko def, ñenn ci saxaabatu rasul sallallahu alayhi wa sallam, ñenn ci saxaabatu rasul ridwanullahi alayhi ajmain daan nañu ko def di ko digle, comme ni mu rotee ci xadiisu atharu Abdullah ibni Umar wala bokk Abdullah ibni Abbas radiallahu anhu wa ardah, comme ni ñu ci musnadul imam Ahmad ibn Hanbal, wa kadalika comme ni mu rote it ci musnad Ahmad ibn Hanbal ci Ali ibn Abi Talib ak ñenn ci salafu salih. Waaye ci xadis yooyu li ñu tuddee xadisu tamima, ahadisu tamaim, mooy xadis yi nga xam ne daa ñëw ci wàllu tamima. Tamima day baat boo xam ne adiya u salafiyya dañ caa mës a am problème. Ñoom xàmme wuñu ab jàngeekub joor ci buntu tamima. Xam nga ahadis tamima yu ci bari wérul, waaye tamima sax danañ fexe-fexe ba dugal ci yow mi nga xam ne dangaa jël alquran képp bind ko yaakaar ci muslaay. Loolu ñenn ci ñoom àgg na di ko jéem a dugal ci tamima, ñenn ci ñoom àgg na ci di ko jéem a dugal ci tamima. Ahadis tamima yooyu nag dajaa bokk mooy xadis bii ñu bëgg a waxtaani. Docteur dafa wax ni ci xadisu Abdullah ibn Ukaym, xadisu Abdullah ibn Ukaym moom la man ma bind Xukaym, waa xam naa dinaa ko changé. Abdullah ibn Ukaym, Yonent bi alayhi daa wax ne man taallaqa shay'an wukila ilayhi, man taallaqa shay'an wukila ilayhi, képp ku takk dara ñu bàyyi la ak moom. Mu ne docteur Mouhamed Ahmed Lo nee na xadis boobu yi mi ngi ci Tirmidi, dëgg la. Mu ne mi ngi ci Ahmad, imaam Ahmad rotal ko ci musnadam, dëgg la. Ahmad rotal na ko ñetti yoon wala lu ko ëpp. Mu ne ci sanad boo xam ne sanad bu wér la. Wax jooji nag mooy li ñu tax a jóg. Wax jooju du wax ju wér. Xadis bi amul ci benn sanad bu mu jaar boo xam ne wér na, amul benn sanad bu mu jaar boo xam ne wér na. Sanad yi mu jaar yëpp benn wéru ci. Sanad yi mu jaar yëpp, comme ni ko al imaamu Zahabi rahmatullahi alayhi di tadcifi ci kitaabu Mizaanul I'tidaal fi asmaai rijal, chaîne yi mu jaar yëpp, yoon yi mu jaar yëpp, turuq yi mu jaar yëpp, anam yi mu jaar yëpp, benn wéru ci. Kon wax gi docteur wax ne ci isnaad, ci sanad boo xam ne sanad bi wér la, loolu du wér. Lan moo ko yóbbee loolu? Saxiixu Tirmidi bu Albani bind, xam naa ci la sukkandiku.
Ak lenn ci téere Albani yi nga xam ne Albani jib na fa wéral xadis bi, Saxiixu Tirmisi ak yeneen téere mi. Loola ca loolu la sukkandiku, ca loolu la sukkandiku goo xam ne dafa def taqlidul ama, jéemut a xool la boppam, waaye sukkandiku ci tasxiixul Albani. Loola moo tax loolu yóbbe ko ak ci benn yoon yi nga xam ne Ahmad Shakir jéem na koo dëgëral donte wérul. Xam naa yooyoo ko war mu ne xadis bi wér na, waaye defu ca liggéey moom. Loolu mooy li wér. Daa dégg Albani wax rek mu ànd ci. Loolu lañ bëgg leeral mbokk yi, ci na leer ne xadis bi du xadis bu wér. Ba bu wéree rek nga bëgg nit ki loo fekk mu takk ko rek nga ne léegi yow lii nga takk suñu boobu dalay bàyyeeg moom. Déedéet, abadan, loolu du lu wér. Loolu la ñu bëgg leeral bu soobee suñu borom bi azza wa jal. Xadis bii nga xam ne moom la docteur Mouhamed Ahmed la wax ne Ahmad rotal na ko bi isnaadin saxiix, loola wérul. Xadis bi boo doon xool fi mu rot bari na lool, maanaam mawaaridul xadis fi mu rot bari na lool. Alimaamu Tirmidi rotal na ko ci aljaamiul kabir, maanaam sunanam, ci volume 3 page 505 585, numéro xadis bi tollu 2027 wala 2072. Alimaamu Tirmidi rotal na ko foofu ñaari yoon ci ñaari sanad yu bokkul. Wa kadalika alimaamu alhaytami wala alimaamu Tabarani rahmatullahi alayhi rotal na ko ci almujam al awsat ci volume 2 page 127, numéro xadis bi di tolloog 1469 ci almujam al wasit, waaye boo nga ne almujam al awsat. Alimaamu Tabarani rahmatullahi alayhi rotal na ko kadalika ci alimaamu alhaytami rotal na ko ci majmuu zawaid wa manbau alfawaid ca volume 10 wala volume 5 page 103, moom foofu la ko rotal. Ci yeneen yoon yi kadalika alimam Nasaa'i rotal na ko ci as-sunanul kubra ci numéro 3528. Ibn Adi rotal na ko ci alkaamil fi du'afaa rijal, ci bi muy tarjumaal yenn ruwaat yi, moom rotal na ko foofu yi. Kon xadis bi mawaarid fi mu rot bari na lool, ñi ko rotal bari na. Alxaakim rotal na ko ci almustadrak ci numéro 700 7700 710, rotal na ko foofu. Kon yaakaar naa xadis bi ñi ko rotal bari na lool ci seeni téere, wala fi mu rot bari na lool, waaye ànd ak loolu lépp li muy bari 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 amul benn yoon wi ci wér. Te it muy bari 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 daanaka benn ci ñaari yoon dong lay jaar. Li muy bari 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 ci Ibn Asakir rotal na ko ci taarixu Dimashq, Ibn Asakir rotal na ko ci taarixu Dimashq. Naam, noonu nga koy topp ba ñi nga xam ne ñoo ko rotal. Xadis li ci gën a siiw dafa am ñaari yoon, dafa am ñaari yoon yoo xam ne ca la rot moom xadis bii, muy yoonu Abbaad ibn Maysara al-Minqari ak yoonu Abdullah ibn Ukaym bii nga xam ne moom la Ahmad Muhammad Ahmad Lo junju. Yoonu Ubaydullah ibn Musa mu jële ci Muhammad ibn Abdirahman ibn Abi Layla, mu jële ci Abdullah ibn Hukaym, muy yoonu Muhammad ibn Abdirahman ibn Abi Layla. Waaye buñ ko doon jàngat sanadan da nga gis ne wérut. Li docteur wax ne xadis bi Tirmisi moo ko rotal bi isnaadin saxiix, loola njuumte lu rëy rëy, du xadis bu wér, jege woo sax nag far. Buñ jëlee yoon wu njëkk bi mooy yoonu Abbaad ibn Maysara, yoonu Abbaad, yoon wi nga xam ne moom la Abbaad ibn Maysara rotal. Yoon woowu moom ngay fekk ci al mu'jam al awsat lil imaam Tabarani, moom ngay fekk ci as-sunan al kubra lil imaam an-Nasaa'i, moom ngay fekk it kadalika ci yeneen yoon, moom ngay fekk ci yeneen yoon. Boo demee ci al mu'jam al awsat moom ngay fekk it kadalika ci al kaamil fi du'afaa rijal, moom ngay fekk ci misaal ixtilaaf fi asmaa rijal, moom ngay fekk feneen ak feneen ak feneen ak feneen. Di nga ko fekk gi ci al musnad al xaakim, mooy yoon wi nga xam ne mooy yoonu Abbaad ibn Maysara. Waa gi Tabaraani mi ngi wax ne xaddathana Ahmad qaala xaddathana Abdullah qaala Ahmad ibn Abdillah ibn Ali qaala xaddathana Abu Daawud at-Tayaalisi qaala xaddathana Abbaad ibn Maysara al-Minqari an al-Hasan an Abi Hurayrata qaala qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam man aqada uqdatan thumma nafatha fiha faqad saxara wa man saxara faqad ashraka wa man taallaqa shay'an wukila ilayhi. Mu ne Yonent bi alayhi salaam moo wax ne képp ko fas ak fas daal ci tafli rek njabar nga, képp ko fas ak fas rek tafli ci rek njabar nga. Mu ne asalaam moo wax ne képp ku njabar bokkaale nga, képp ku takk dara ji bàyyi la ak moom. Yoon wi wirut.
Ana lan moo tax wérul? Li tax mu nekk daif mooy yoon yi dafa am ñaari illa yu ci nekk. Inqitaa da caa nekk ak raawi bu nekk ci sanad boo xam ne borom xam-xam yi ci wàllu xadis, ulama ul xadis, dañ koo jam. Mooy kan? Mooy Abbaad ibn Maysara. Abbaad ibn Maysara rahimahullahu azza wa jal moo nekk ci sanad bi ci wàllu riwaaya. Waxuñ ci wàllu adaala de, ci wàllu riwaaya ak xifz, borom xam dañ koo jam ci ne kooka daif la. Tarjumaam boo demee ci kutubul jarx wa taadil, boo demee ci mizaan i'tidaal fi asmaa rijal, Zahabi tarjumaan na ko, Tahdibu Tahdib bu Xaafid Ibn Xajar tarjumaan na ko ci Tahdib Tahdib volume 10 page 376. Ibn Xajar, Zahabi tarjumaan na ko ci ñetti téere bi bokkul ci mizaan, tarjumaan na ko ci diwaanu du'afaa wa matrukin. Zahabi kadalika tarjuma, Ibn Xajar tarjumaan na ko ci Lisaanul Mizaan, tarjumaan na ko ci Taqribu Tahdib. Zahabi tarjumaan na ko kadalika ci Alkaashif. Ibn Adi tarjumaan na ko ci Alkaamil fi du'afaa rijal. Wa kadalika Imam Buxaari tarjumaan na ko ci Taarixul Kabir. Ibn Abi Xaatim Raasi tarjumaan na ko ci Aljarx wa Taadil. Rot na it ci Ilalu Ahmad ibn Hanbal. Nasaa'i tarjumaan na ko ci ad-du'afaa wal matrukun, moom sax da kaa boole ci ad-du'afaa wal matrukun. Naam. Abbaad ibn Maysara boo demee ci Miizaanul I'tidaal fi asmaa'i rijal ca volume 3 wala bokk volume 4, jukkib ñeenteel ba, xatum 43, page 43, numéro tarjuma te tolloog 3461. Zahabi nee na Abbaad ibn Maysara bii nekk ci sanad bee, sanad xadis bii Ahmad loo di wax, al-Minqari al-Muallim an al-Hasan da'afahu Ahmad wa Yaxya. Mu ne Ahmad ibn Hanbal nee na daif la woon ci wàllu riwaaya xadis. Yaxya ibn Ma'in tamit nee na kooku daif la woon ci wàllu riwaaya xadis. Zahabi nee na wa qaala Yaxya marratan laysa bihi ba's. Zahabi nee na wa qaala Abu Daawud laysa bil qawi. Abu Daawud nee na du ko dëgër ci wàllu xadis. Wa kaana min al-ubbaad, waaye nag bokkoon na ci jaamu ko ñi ko sawar lool ci jaam borom azza wa jal. Ci la Zahabi rahimahullahu azza wa rotalee xadis yi nga xam rotal na ko muy ci la Zahabi rahimahullahu azza wa rotalee xadis bi daan ne nettal nañ ci moom, bokk nañ li nettale ci moom, mu ne yéen sallam moo wax ne man aqada uqdatan fa nafasa fiha faqad saxara, wa man saxara faqad ashraka, wa man taallaqa shay'an wukila doon xab boobu Zahabi da ko dagg ci Miizaan al-I'tidaal bu dee ci man tabi bi ma yor. Al-imaam Zahabi rahmatullahi alayhi bi mu rotalee xadis bi Ahmad di wax ci yoonu Abbaad ibn Maysara dafa wax ne haada al-xadis laa yasixu li liini Abbaad wa inqitaa'ihi. Al-imaam Abi Abdillahi Zahabi, yàlla na ko yàlla yërëm, dafa wax ne xadis bi day wérut lu tax ngir ñaari illa. Illa ju njëkk ji mooy Abbaad bi ci nekk dañ koo jam, nooyam gi, nooy gi nekk ci moom ci wàllu xadis ak woyof gi nekk ci wàllu xadis, loolu benn la. Ñaareel bi dafa am ak inqitaa gu ci am, dafa dog ci wàllu sanad bi, mooy diggante Abbaad ak Abi Hurayra ak Xasan, foofu inqitaa dafa am. Kon boo demee ci Miizaan al-I'tidaal fi asmaa rijal, al-imaam Zahabi mu ko tarjumaan loolu la wax ne xadis bi du xadis bu wér, yoon woowu nekkul yoon wér. Buñ jógee ci loolu delluwaat ci beneen téere muy Tahdibu Tahdib bu al-imaam Ibn Hajar al Asqalaani rahmatullahi alayhi. Ibn Hajar al Asqalaani mi bi mu ko tarjumal, boo demee Tahdibu Tahdib ci volume 3 page 376, numéro tarjuma bi di tolloog 3663. Alxaafid Ibn Hajar al Asqalaani mi ngi wax ne Abbaad al Maysara al Minqari al Basri al Muallim rawaa an al Xasan al Basri, mu tudd ay sëriñam, daan ne qaala al Asram da'afahu Ahmad. Al Asram neen al imaam Ahmad dafa wax ne Abbaad mi daif la ci wàllug riwaaya. Isxaaq al Mansuur nee na Yaxya al Ma'iin moo wax ne laysa bihi ba's, waaye Yaxya al Ma'iin am na fenn fu waxaatee ne Abbaad al Maysara mi boole koog ñeneen ñu tudd Abbaad ibn Kathir, ñi ñëpp kulluhum xadiisuhum laysa bi qawi, seen xadis dëgërul ci wàllu xadis. Moo tax borom xam-xam daal ci am tawaquf. Naam, kon alxaafid Ibn Xajar al Asqalaani nee na borom xam-xam yii dañ koo tadif ci ne kooku ay riwaayam daif la, di si sukkandiku, xanaa mu am ay mutaabaat ak ay shawahid. Boo demee ci Ibn Xajar al Asqalaani ci Tahdibu Tahdib noonu la ko leerale. Boo demee ci Taqribu Tahdib boo al imam Ibn Xajar al Asqalaani rahimahullahu azza wa jalla ci bi mu koy tarjumaal tarjuma Abbaad bii nag, bu dee ci Taqribu Tahdib mooy tolloog numéro 3166 page 483 ci yenn tabu yi. Xaafis Alxaafis ibn Xajar nee na Abbaad ibn Maysara al-Minqari layyinul xadis, aabidun min as-saabia, ku nooy ay xadis la, rahimahullahu azza wa jalla. Boo demee al-imaam az-Zahabi da ko moom ci téere boobu taa tuddee ko diiwaanu du'afa wal matrukin wa xalqun min al majhulin. Zahabi téere bi nga xam ne koo ta maanaam da koo taalif jagleel ko ruwaat yi nga xam ne ay du'afa lañ, dañoo bàyyi seen xadis, boole na ci kii nga xam ne mooy Abbaad ibn Maysara al-Minqari ci numéro 2086 di tolloog page 208, mu ne Abbaad ibn Maysara al-Minqari an al-Hasan da'afahu ibn Ma'in. Abbaad ibn Maysara mii day faral di nettali ci Xasan, waaye Yaxya Ma'in nee na daif la, da koo tadif ci wàllug riwaaya, da koo néewal doole ci wàllug riwaaya. Kadalika boo demee ci ad-du'afa wal matrukuun, al-imaam an-Nasaa'i tamit bool na ko ci riwaaya yi nga xam ne ay du'afa lañ. Boo demee ci ad-du'afa wal matrukuun ci numéro 431 di tolloog page 100, di tolloog page 173, al-imaam an-Nasaa'i nee na Abbaad ibn Maysara al-Minqari laysa bil qawi, du ko dëgër ci wàllu xadis. Donte nag wax dëgg Yàlla Nasaa'i dëgg la, Nasaa'i moom laysa bil qawi bu ko waxee moom du jarx mufsid, waaye kii nag dañ koo jarx yeneen jarx yoo xam ne maanaam dañ koo jam yeneen jam yoo xam ne daa yàq, day tax deesut nangu riwaaya mukk li fekk mu am mutaabaa. Moo tax boo xoolee al-imaam Nasaa'i rotal na ko ci ad-du'afa wal matrukuun. Naam. Ba tey boo demee ci ñi nga xam ne ñoo ko tarjumaal ci kutubul jarh wa ta'dil, lu demee ne nga dem ci al-Kaashif bu al-imaam az-Zahabi, al-Kaashif fi ma'rifati man lahu riwaayatun fi al-kutub as-sitta, Zahabi moo ko taalif, nga xam ne ñi nga xam ne maanaam seen riwaaya mi ngi ci al-kutubu sitta, muy Sahih Bukhari, Sahih Muslim, Muwatta Malik, Sunan Tirmidhi, Sunan Abi Dawud, Sunan Ibn Maaja wa Sunan Nasaa'i. Bu ñu ne al-kutubu sitta, ñi nga xam ne seen riwaaya da caa nekk, Zahabi da ko dajale ci benn téere tuddee ko al-Kaashif. Al-Kaashif waa àggee al-Kaashif volume 1 ci page 532, numéro tarjuma di tolloog 2577, Zahabi nee na Abbaad ibn Maysara al-Minqari al-mu'addib an al-Hasan wa anhu Waki wa Abu Dawud da'afahu Ahmad wa kaana aabidan laysa bil qawi. Al-imaam Ahmad da ko tad'if ne Abbaad mii kat ci wàllu riwaaya da'if la. Kon noonu la xadis bi di wéree, docteur Mouhamed Ahmed Lo, xadis bi wérul. Boo demee ci al-Kaamil fi du'afa ar-rijaal ba tey ci volume, yaani ci jukkib juróomeel ba, maanaam volume 5 page 550, numéro tarjuma di tolloog 11 000 wala 1169, al-imam Ibn Adi mi ngi koy tarjumaal, mi ngi wax ne Abbaad ibn Maysara al-Minqari qaala Yaxya ibn Ma'in moo wax ne qaala Abbaad ibn Maysara daif, qaala Abbaad ibn Maysara minqariyun daif, ay daif la kii ci wàllu riwaaya, ay riwaayam deesu ko nangu, laysa xadiisuhu bil qawi walakinahu yuktab. Loolu Ibn Adi rahimahullah azza wa jalla moo ko wax. Ca la toxalee xadis bi ñu koy nettalil, mu ne Yonent asalam moo wax ne man taallaqa shay'an wukila ilayhi. Wa kadalika noonu ko koy fekkee ci aljarx wa taadil bu Ibn Abi Xaatim ar-Razi, borom xam-xam yi dëppoo nañ wala ñu ëpp ci ñoom ulama ul jarx wa taadil nee nañ Abbaad mi daa bokk ci ñi nga xam ne seeni xadis deesu ko nangu. Kon xadis bi ci yoonu Abbaad ibn Maysara du yoon wu wér abadan. Lu tax? Mooy li ma wax sànq, muy Abbaad ibn Maysara mi daif la, layyinul xadis, borom xam dañ ko tadif, Abi Daawuda, imam Ahmad ibn Hanbal, Yaxya ibn Ma'in ak ñeneen ak ñeneen ci ñi ma tudd sànq ci ñi nga xam ne ñoo ko tarjuma. Ñaareel bi dafa am inqitaa, inqitaa dafa am ci sanad bi. Moo tax ñenn ci borom xam sax ku demee ni al-Busayri, bokkut ak Busayri men borom Hamziya, ñenn ku demee ni Busayri rahimahullah azza da ko tadif, dafa ne xadis bi wérul, daif jiddan, ak ñenn ci borom yi nga xam ne rotal nañ ko. Loolu moom moo tax boo demee ci Majmau Zawaid wa Manbau Alfawaid, boo demee ci Majmau Zawaid wa Manbau Alfawaid, moom it al-imam al-Haytami tadif na ko foofu yi, rotal na ko, waaye da koo tadif, donte moom sax même tadif mooy beneen yoon wi, waaye yoon wu njëkk wi nga xam ne mooy yoon wi jaar ci yoonu Abbaad ibn Maysara moom du yoon wér, ndax illa yii moo ci nekk. Léegi nag mu des nag yoon wi nga xam ne mooy yoonu Abdullah ibn Ukaym bi nga xam ne beneen yoon la. Mbokk yi, ñaareel yoon wi nga xam ne mooy yoonu Abdullah ibn Ukaym, Tirmisi rotal na ko nii la tëddoo. Tirmisi daa wax ne xaddathana sanad ba nii la tëddoo: xaddathana Muhammad ibn Madduya qaala xaddathana Ubaydillah ibn Musa an Muhammad ibn Abdirahman ibn Abi Layla an Isa wa bihi xumra qaala fa qulna alaa tucalliqu shay'an qaala almawtu aqrab min dhalik qaala nabiyu sallallahu alayhi wa sallam man taallaqa shay'an wukila ilayhi. Mu ne Yonent bi alayhi salaam moo wax ne ku takk dara ñu bàyyee la ko. Maanaam lafz bi, maanaam yoon wi Imaam Tirmisi rotal na ko ñaari yoon, Ahmad rotal na ko lu mat ñetti yoon, Xaakim rotal na ko ci Mustadrakam, Bayhaqi rotal na ko ci As-Sunanul Kubra. I naam, ñi ko rotal bari na lool. Nga xam ne mooy yoonu riwaayatu Abdullah ibn Ukaym bi jaar ci yoonu Abdurahman ibn Abi Layla. Waaye bii tamit wérul. Docteur bi mu ne mi ci Tirmisi daa waroon a indi li ci Tirmisi teg. Al-imaamu Tirmisi indi ko noonu yem ci di. Al-imaamu Tirmisi bu mu ko rotal par daa wax ne wa xadiisu Abdullah ibn Ukaym innama nacrifuhu min xadiisi Muhammad ibn Abdirahman ibn Abi Layla wa Abdullah ibn Ukaym lam yasmac min annabiyi sallallahu alayhi wa sallam wa kaana fi zamani annabi yaqulu kataba ilayna rasulullah. Maanaam Tirmisi bi ma rotalee xadis ba dafa wax ni xadis bi day maanaam Abdullah ibn Ukaym mii ci nekk déggewul ci Yonent bi alayhi salaam, kon inqitaa dafa am. Abdullah ibn Ukaym mi nekk sanad bi kooka déggewul mukk ci Yonent bi alayhi salaam. Ñooñu daf daan wax ni Yonent bi alayhi salaam daan bind na kataba ilayna rasul salaam, waaye déggewul ci Yonent bi alayhi salaam, te loolu mooy li gën a wér. Loolu moom moo tax Alxaafid ibn Xajar daan ne kon xadis bi mursal la. Kon ci loolu la ñuy comprendre li tax Ibn Xajar wax ne xadis bi mursal la, lii moo ko waral. Lu moo tax Alxaafid ibn Xajar al Asqalaani rahmatullahi alayhi boo demee ci Itxaaf al Mahara nee na xadis bi mursalun, ndax Abdullah ibn Ukaym la ñu wax ne déggeewul ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon loolu illa la, loolu moo tax loolu inqitaa la goo xam ne da ci am. Ndax bu fekkee déggu ci Yonent bi alayhi salaam faaw am na saaqit, faaw am na saaqit. Moo tax gars yi benn baas day wax ne maanaam Abdullah ibn Ukaym mi maanaam jamono na Yonent bi alayhi salaam, waaye xamuñ fu mu déggee ci Yonent bi alayhi salaam. Loolu Ibn Baas moo ko wax. Waaw, xam ne indi ma ko ngir layoo ci, waaye dama ko indi rek ngir li maanaam ngir ilzam ko docteur Mouhamed Ahmed Lo. Kon loolu yaakaar naa leer na. Moo tax boo demee al-Busiri day wax ne isnaaduhu daif, xadis bi day sanad bi isnaaduhu daif daifun jiddan. Al-Mizzi bi nga ko rotal ci sa Tahdib Kamal dafa déet, Mizzi sax yoonu Abba Maysar la rotal daal na daif la, waaye bii tamit kadalika ñoom ñaar a bokk benn atte, ndax benn Abdullah ibn Ukaym bii déggu ci salaam moo tax mursal la. Ñaareel bi Abdurahman ibn Abi Layla, Abdurahman ibn Abi Muhammad ibn Abdurahman ibn Abi Layla boo ko teg Abdurahman Muhammad ibn Abdurahman ibn Abi Layla mi nekk sanad bi, kooka it nekk gi mu nekk sanad bi tax na mu am illa, ndax kii tarjumaam boo demee ci al-Kamil fi du'afa rijal Ibn Adi day wax ne Ahmad ibn Hanbal nee na daif, du ko tadif ci ne kooka daif la, Muhammad ibn Abdurahman kooka daif la. Dégg nga Ibnu Hammad rahimahullahu azza kenn sa sax nee na kii waahil xadis sayyi'ul xifz, ku ñaaw ak mokkal la, daa amoon suul xifz ci buntu riwaaya ci wàllu mokkal. Kadalika Shu'ba nee na maa raaytu ahadan aswa xifzan min ibni Abi Layla, mosuma gis ku gën a ñaaw ak mokkal ibni Abi Layla. Kon boo xam dañ ko jëm ci wàllu xifzam. Loolu Shu'ba rahimahullahu azza wa jalla moom moo ko wax, comme ni ko Ibn Adi rotal ci al-Kamil fi du'afaa rijal. Nasaa'i nee na laysa bil qawi. Boo demee ci al-Jarh wa Ta'dil bu Ibn Abi Hatim ar-Razi toxal na benn sanad, aleykum salaam, toxal na benn sanad ñu wax ne Abu Talib Ahmad ibn Hanbal moo wax ne Ahmad ibn Hanbal moo wax ne kaana Yahya ibn Sa'id da'if ibn Abi Layla. Yahya ibn Sa'id la wax ne Ibn Abi Layla mi nekk sanad da'if la. Noonu ngay demee ci yeneen téere ko tarjumaan. Boo demee ci Adwa Madruk Nasaa'i laysa bil qawi, nee naa laysa bil qawi ci inda Nasaa'i, borom xam-xam yi daa am ni ñu koy déggee, comme ni ko Zahabi waxee ci Kitaabul Muqiza rahmatullahi alayhi, yàlla na Yàlla yërëm leen ñu ñaar. Borom xam-xam yi kon dañ ko tadif, wala daanaka la raajax ci moom mooy kooku daif la. Ñu ne am Daaraqutni it bokk na ci ñi nga xam ne dañoo gis ne daif la. Ibn Hibbaan rotal na ko ci almajruhin, mooy ñi nga xam ne dañ leen a jam ci wàllu riwaaya. Moo tax Daaraqutni nee na radiul xifz kathirul wahm. Ibn Hibbaan ci almajruhin nee na bokk na ci ñi nga xam ne dañoo jam seen riwaaya, dañ leen a jam ci wàllu riwaaya. Moom Muhammad ibn Abdirahman boo ko teg na Abdirahman ibn Layla, kii Muhammad ibn Abdirahman ibn Abi Layla la, moo tax ñuy wax. Al-Imam Buxaari tarjumaan na ko ci at-Taarix al-Kabir, waaye waxul ci moom dara. Kon lii moo tax xadis bi wérul. Kon yoon wi ñaari illa muy inqitaa da ca am, irsaal da ca am, ñaari illa am na ci, mooy inqitaa mooy Abdullah ibn Ukaym la ñu wax ne dégg ci bi alayhi salaam. Ñaareel bi Muhammad ibn Abdirahman ibn Abi Layla mi ci nekk kooka daif la. Kon kay xadis bi wérul. Loolu moom moo tax al imaam al Haythami wala al imaam al Haythami rahimahullah azza wa jalla ci téere bi tudd Majmau Zawaid wa Manbau al Fawaid ci volume 5 page 103, boo àggee bi mu ko rotalee tamit loolu yi la wax. Boo àggee moom laa wax ne xadis bii nga xam ne yonent bi dañuy wax ne daxalna ala Abi Ma'bad nacuuduhu fa qaala alaa tucalliqu shay'an, fa qulna alaa tucalliqu shay'an, fa qaala almawt, qaala inni sami'tu rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam yaqul man allaqa fa wukila ilayhi. Nee na al-imaam al-Haytami nee na rawahu Tabarani fi tarjamati Abi Ma'bad al-Juhani fi al-Kuna wa qad qiila innahu Abdullah ibn Ukaym, qultu fa in kaana huwa faqad sabata suhbatuhu. Moom loolu la wax bi qawlihi sami'tu. Te loolu nag borom xam dañ koo dàq, Tirmisi da koo dàq. Mu ne wa fi isnaadihi Muhammad ibn Abi Layla wa huwa sayyi'ul hifz. Sanad bi Muhammad ibn Abdurahman ibn Abi Layla moo tax ko sayyi'ul hifz, faaw mu am mutaabaa, ñu ko mutaabaa wala mu am ay shawaahid te amu ko. Kon xadiisu man taallaqa shay'an wukila ilayhi bii docteur Mouhammad Ahmad Lo wax ni xadiis bi sanad bi wér la, loola du lu wér. Daa sukkandiku ci Albani wala mu sukkandiku ci yenn taxqiqaat yi nga xam ne al imam Ahmad Shakir def na ko ci bi muy taxqiq Musnadu Ahmad ibn Hanbal, waaye xadis bi yoonum jaar yëpp benn wéru ci, benn wéru ci, amul benn yoon bu ci wér, amul benn yoon bi ci wér. Loolu mooy li nga xam ne bëggoon nañ koo leeral. Ñëwuñ nag ci tomb ndax takk masala mii muy jàngale, maanaam lan moo ci taxawaayu sharia, lan mooy la ci wér, ci xilaaf bi ci am, lan mooy cay raajex, waaye xadis bii moom bokkul ci yoon yooyu nga xam ne dañoo wér. Wa hada alqadru kifaaya wa sallallahu ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira.